Yónnee xaalis tey la gën a yomb, gën a gaaw, foo mënti nekk ci Europe wala ci biir États-Unis wala sax ci Royaume-Uni. Nala mooy application bi gën a yomb pour yónnee wala jot xaalis. Moo to send money for your friends and families or business, Nala is the best. Gaaw na, fiable na, am na sécurité te ñépp mën nañu ko am. Da nga ciy dund expérience bu unique. Nga dëkk à l'étranger, pour yónnee xaalis doo am benn complication. Nala ngay jël, def quelques clics rek, yëf yi mat sëkk, sa njaboot jot xaalis wala sax sa business, lépp jaar ci yoon. Téléchargé leen gaaw application Nala nu mu gën a gaawee ci App Store wala Play Store. Nala, dara gënu ko wóor, 100% rapide, 100% fiable. Bu leen seet feneen, nu mu gën a gaawee, gën a simple, fii la ci Nala. Cliquer rek, yónnee xaalis, mu leer nañ. Nala for send money and what
Mbokk téléspectateur MPROD, nuyu nañ leen, ziyaarat nañ leen, jàkkaarloog Alaaji Wulli, l'ambassadeur de Nala. Moom lii miin ngeen ko, foog naa ne Alaaji Wulli dinañ développé ci thème yu bari. Ginnaaw bi ma la nuyoo, di la ziar, di la taragal ci màggal gi ñu jóge, ziar naa la, Alaaji Wulli.
Alaaji Madoune Diouf, maa ngi lay suyaa bu baax a baax a baax, di nuyu ñëpp, képp ku ñu seen rek ci MPROD, ñu ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm. Yow aussi nit ku baax nga vraiment. Si MPROD a ngi nii, sëñ Cissé aussi ñu ngi koy siyaa bu baax, macha Allah.
Sëñ Cissé ndaanaan.
Mu ngi wax lu am solo, di wax xam-xam, di wax ci noob, di wax ci seet, di wax ci Biteel yi.
ak butéel yi.
Vraiment sëñ Cissé bu sëñ Babacar daal nit ku mag a mag da moom aussi ñu ngi koy ziar bu baax, di ziar aussi sama waa ji nga xam ne temps yi kenn déggatu ko fenn, Alaaji Masila Joob.
Masila fu mu ne?
Moom gars yi ma koy laaj, xam nga fu mu ne, nam nañu ko vraiment, moom itam ñu ngi koy ziar bu baax.
Daa tukki wala?
Tukki wut de, mu ngi dëkk bi. Vraiment Masila nam nañu ko, il faut mu ñëwaat, macha Allah.
Alaaji Wulli, sa digganteeg Naala lan la? Ana waa Naala ak noo nekkeeg Naala ci kii bi, ci màggal gi ñu jóge?
Waa ma dun di gërëm Sénégal yi nga xam ne ak waaw Sénégal yi nga xam ne ñu ngi États-Unis d'Amérique. Rawante na waa Réfane ñi nga xam ne samay rakk fa nekk. Ñoom Baytin, ñoom Saliou Ndour ak ñi fa nekk ñëpp, nekk ay moodu moodu Réfane ak moodu moodu Sénégal yi, ñu ngi di sant parce que Madou Naala bi ñu ngi ma ciy jàppale bu mag a mag. Sama code promo nag léegi dama ko changé. Léegi Wulli 221 la.
Wulli 220.
Wulli 221. Kon képp ku nekk Amérique, damaa lay ñaan nga téléchargé Naala, parce que man ma doon sama xarit yu bëri téléchargé ñu Naala ndax man.
Ndeysaan.
Am na sama benn xarit bu fa nekk ci TikTok bi muy Xilo.
Ah, Xlo.
Tiktoker bu mag la moom aussi. Ba ma ko waxee si immédiatement la téléchargé naa la, def sama code promo. Loolu aussi donc ci sant bu baax, di wax ne képp ku nekk ci diaspora bi, rawatina États-Unis d'Amérique, application yi ñu leen doon rëyee, gars yi dañ leen doon nax. Bi naa la dikkee Madoune, boo xoolee affiche yëpp, ñëpp ñu ngi def moins 10%. Naa la mu ngi def 20%. Kon naa la moo ëpp doole. Naa la, parce que man am na samay booy Reefan ne na ma naa la moo gën a yomb, naa la moo ëpp doole booy yónnee xaalis. Waa ki ëpp doole ak ki néew doole koy bëgg a bëreet mooy ki ëpp doole kay dàq.
Waaw.
Li gën a yomb mooy naa la 20%, yeneen yi 10%. Xam nga bi ñu fi nekkee ñoom dong di rëy moodu moodu yi. Léegi moo tax naa la ñoom.
Bu bleu bi rek.
Bleu bi.
Bul xool beneen couleur.
Bleu bi.
Bleu bi rek.
Loxo bu set.
Waaw.
Bleu, loxo bu set.
Waaw.
Naa la.
Waaw.
Jot naa la.
Waaw.
Am waaye naa la.
Naa la.
Wala neexul.
Ay la.
Naa la mooy application bi nga xam ne transfert d'argent bu yomb la, 20% lan lay may, te boo am waaye xaalis bu bëree bëri, Mamadou, dañ lay may 13 000 defe naa.
Waaw.
20 dollars.
Waaw.
Loolu dafa am solo. Kon di wax ñépp nañu dem ci naa la. Képp ku amoon benn application bi, li ma bëgg sax nga supprimer ko.
Effacé ci saa si.
Effacé waaye day sonal. Application yeneen yi daal amul solo. Bi am solo mooy bu bleu blanc. Jàmm ak xéwal la mooy bleu blanc, naa la, naa la, naa la, naa la.
Alaaji Wulli, ginnaaw bu ñu jógee ci naa la, dégg nga coowal ba promoteur bi bëgg a tëgg combat yu bari. Ñii nee nañ mën na ko, ñii nañ munu ko.
Coowal làmb daal mu nga foofu actuellement. Yow noo gisee arrivé promoteur boobu? Est-ce que waruñu ko dooleel balaa ñu koy xarab, wala est-ce que mënuñoo xaar ba xam fi mu jëm? Dégg naa ci ay chèques impayés, dégg naa ci lu ne. En tant que promoteur, parce que Wulli aussi c'est un promoteur de lutte, war na am lu mu ci wax. Wulli, noo gisee wax ji? Coow li bari na de.
Waaw, promoteur bu bees bi, man ci live bi laa gis keroog gars yi yéeg ci live bi. Moom aussi mu am courage yéeg ci live bi expliqué. Madun, man li may ñaan mooy man promoteur laa, ren laa dugg si, mais man siisuma, soxoruma. Damaa bëgg lamb ji neex, lamb ji bari ay promoteur, parce que damaa bëgg mbër yi bëre.
Affaire yi yaatu.
Man mii mbër yu ne may woo Wuli combat, Wuli combat. Kon ku mel ni le promoteur bu Boissy bu duggee ci lamb ji, loolu promoteur yi yëpp a ci war a kontaan, mbër yëpp a ci war a kontaan, amateur yi lamb yëpp a ci war a kontaan.
Boissy, waaw.
Te man laajte naa vraiment moom, parce que mbër yi fi nekkoon yëpp am ay 2 ans bëriwuñu sax, jox na leen combat.
Ah, loolu neex na.
3 ans bëriwuñu, jox na leen combat, may leen sax ci tournoi, fay leen loo xam ne nii am na solo. Li may ñaan daal mooy bu Boissy lii muy mébét, yal na ko ci Yàlla jàppale mu sotti. Waa lamb nag vraiment dañoo xaw a siis nag it.
Waaw.
Danoo fiir de. Dégg na ku ne naan sëg yi baaxu dak li mu def mën na ko, loolu leeragut kenn. Bindal seg nga dem banque rek, amul xaay nga bëgg ko xarab noonu nanu xaar bu ca ci paan ndaw ga to ba pare. Man am naa ci yaakaar, parce que ki mu àndal muy Mbay Jóob, man miinuma ko, mais mosuma koo xam ci caaxaan, mosuma koo xam ci lu leerul. Bu doon promoteur bi kese moo ñëw, sama xel dina tey.
Tey, waaw.
Te promoteur bi ni ma ko gisee, Madoune, c'est un intellectuel la. Am na structure bu dëgër. Wax na ko ne moom dafa jàng communication ak marketing. Kon Mbay Jóob mi mu àndal, mu bokk ci làmb, nekk président écurie Fass Benno, kenn mësu koo xam ci caaxaan. Te Mbay Jóob moom mu bu xamoon ne waa ji tëggul, Mbay du ci dugg. Ah, li ma gëm.
Xanaa waaw.
Kon man gëm naa ne le promoteur day réussir, day tëgg. Di wax promoteur yi ne ci làmb yi yépp, fii nag fépp la am, mais nañu ko yaatal mu dugg si, parce que lii mu mébét dafa am solo ci làmb. Madun, làmb ji kenn moomu ko. Man mii ren damay defanteeg ñoom di.
Ah waaw.
Barke Sëñ Bamba.
Ah, yow plateau nga yor de.
Damay defanteeg ñoom to combat yu neex laay tëgg. Làmb ji léegi Damay tëgg ay combat 20 millions, combat 10 millions, combat 30 millions.
ama jaag yooyu yëpp da ngay tëgg.
Fii ku fi nekk nit moo ne sa ginnaaw.
Dëgg la.
Ku fi nekk di mën dara, nit moo la jàppale. Yàlla moo la jàppale jaale ko ci doomu adama. Comprends nga? Promoteur yépp Yàlla moo leen jàppale jaale ko ci nit.
Kon raar na promoteur yor xaalisu boppam.
Raar na, ma dina wax dëgg rek quoi. Fii montage financier, man mii dañ may jàppale may tëgg. Te mën naa tëgg combat 50 millions. Pourquoi man su ma tëggee combat 50 millions, ñu ne Wuli fan la jële xaalis ak fan lay def? Non, fii ku fi ñime dana la dee. Le promoteur am nañu ne ci ginnaawam, parce que li mu wax mooy banque tam Madun, banque ku mu ne sa ginnaaw kat nga ñime.
Ah waaw, nga ñime.
Fii ñu bari banque ne si seen ginnaaw kat, wax dëgg Madun, ñu bari banque ne seen ginnaaw. Xanaa kay bu waasee feeñ le.
Jërë waasi rek a feeñ.
Banque fii bi ñi fii liggéeyu xaalisu banque bu nu gën a woon léegi nga.
Kon banque bu rocci woon loxoom ci.
Barke ci liggéey yépp laa wax, liggéey yépp banque jàppale gars yi. Mënul commerçant yu bëri banque leen di jàppale, da ngay def sa projet, banque financé la. Pourquoi nit mënu def projet ci làmb, banque financé ko? Parce que làmb léegi, Madun, waa ji lii mu bëgg a dugg, bu ci duggee, man gëm naa ne même bu doon 1 milliard du perte, parce que bu ci liggéey ak waa seen affiche Buzz. Xavier. Buzz Pro. Bu ci liggéey ak ñoom ci PPV. Mais Madun day am lu kawe njortam.
Si si si.
Te it dafa yëngal affaire yi. Sponsor yi loolu la ñu bëgg coow.
Lii Boissy def, man li ma koy xelal mooy bu mu ci arrière, même bu mënul na leb xaalis def ko.
Waaw.
Parce que bu taxawee Madoune, sponsor yi dañ ko wuyu si de, sponsor yi dañ ko wuyu si. PPV bi mën na cee jaay lu kawe njortam. Bu ko kenn ragalloo, bu ko kenn xalaatloo, na dugg si. Loolu laa ko xalaatal.
Yow daal Boissy na dugg si daal.
Oui, parce que Madoune, mais gis naa ci ay mbër, ay doomu dangu, ay champion yoo xam ne gën nañoo bëre, ay champion maanaam.
Ay caatu yoof.
Kalaaf yii mu bëgg a def nii day feeñal ay mbër. Parce que léegi nag Madoune, ma na wax dëgg, ñu commencé ko ci man mi promoteur ba ci promoteur bi gën a màgg. Mbër bu fi amul mbooloo duñ la tëggal. Mbër bu fi mënul jaay duñ la tëggal. Promoteur yi ba léegi li ñu tëgg mooy mbooloo, ñaata nga may jaayal, ñaata ngay indi. Mais Boissy, mbër yi mu jël, xoolul yow li nga koy jaayal. Kii dafa ñëw pour social mbër yi, parce que ay Forza Quench bu bari gëj na bëre, ay boy bi nekk Yoof.
Kan? Modja.
Modja.
Waaw, ñooñu de.
Modja bu Boissy toog na fi 2 ans, benn promoteur tëgg ko.
Wallaay dëgg.
Amul mbooloo, amul nii, amul nii, amul nii. Kon Boissy bu ñëwee bëgg a gën a ay champion ci làmb ji, nañ ko jàppale. Parce que kalaaf bii ma gis, di nga fi gis ay mbër yu mag. Ma dul léegi làmb ji dafa bëgg a yàqu. Xam la ma tax? Mbër bu amul mbooloo léegi, booy bon xam ne pour nga bëre dootul yomb.
Yaa ma neex rek. Xalaatoo ko sax.
Te booy yi am mbooloo, ñi nekk ci ginnaaw wala mën fuuf.
Billaay dëgg.
Ay ñoom doomu dangu, fils de Balla, général Malick, ay mbër yoo xam ne ni ay voix lañu. Kii ñëw bëgg leen a boole ci bépp kalaaf, mais foofu ngay gis champion yi.
Waaw.
Gën ma doon. Boissy, man Wulli Production, promoteur laa, mais sii su ma soxoruma.
Na ñëw ak jàmm.
Ñëwal ak jàmm. Lii ngay def nga réussir ko, même boo ko mënul, na la Sénégal jàppale nga def ko.
Wallaay.
Boissy mii sax jar na état jàppale ko. Barke Seydina Mohamed.
Parce que lii moom état war na ci.
Lii mu bëgg a def ci làmb ji, ay 64 lutteurs. Gaston sama baay jëkk def fi 20 mbër. Coow li, xoolal Gaston boobu kalaf. Tapha Tine boobu, parce que 700 000 la mu bëre, ñu fay ko 20 millions, Issa Pouye 1 million, ñu fay leen 20 millions. Mais xoolal kalaaf boobu moo gën a Tapha Tine, moo gën a Issa Pouye, moo gën a Balla Gaye mii, moo gën a Bac Seras, moo gën a Lac de Guiers 2 mii. Kalaaf dafa baax, dafa baax ci mbër, parce que day gën a ay mbër. Bu dul kalaaf, mbër du gaaw a gën. Madun, mbër bu am mbooloo mooy gën, mbër bu amul mbooloo doo bëre. Kon bu Boissy na ko état jàppale lii, même bu ko mënul, état da ko war a financer. Mu dim, parce que lii mooy nu ko waxati, emploi nit la. Lii day créer emploi ci làmb ji.
Ay góor a soog sax ci lañ bokk.
Xoolal góor a soog.
Waaw, kañ lañ bëri.
Góor a soog kañ la gëj a bëre? Ko wax mu ne amul mbooloo, du ma mobiliser. Boissy xoolut ñi am mbooloo, Boissy ay mbër la bëgg a gëne. Lii na ko ñëpp toyit. Dégg naa li mu leen fay dafa baax. Mbër bu ñëw, promoteur bu ñëw fekk ay mbëri champion yi nekk ci làmb ji, combat di leen te parce que amuñu ginnaaw, amuñu jàppale. Léegi booy am mbooloo lañu, da ngay gis a booy bu bëre deux combats ma doon duy stade bi ñu yóbbu ko ci kaw.
Waaw.
Nga gis ban doomu dangu nekk fi mën Sénégal du bëre.
Wallaay dëgg la. Wallaay.
Benn goro sok mën fi ci àddina du bëre. Boissy ñëw ba bëgg a boole ay champion, mais nanu ko andi topp. Lamb ji dafa bari ñoo xam ne seen poste bii booy looy def topp boole la woo leen ci.
Waaw, poos rek li ñuy Wallaay wax nga dëgg.
Ñu salteel. Lamb ji dafa bari ñoo xam ne looy def te boole woo leen ñu salteel. Loolu c'est pas bon.
Loolu ñaaw na de.
Boissy c'est un intellectuel. Bu ko kenn xoqtal, bu ko kenn ragalloo, te moom sax ni ma ko gisee am na courage. Na foncé liggéey lii, yan na ko Yàlla sottal. Lii daa madul képp ku nekk ci làmb boog avancement làmb laa wax. Si soo soxoroo dañ ci war a sawar. Barke Sëñ Bamba Mbakke. Ana kii cee bokk wala bokku ci?
Kooku na.
Serigne Ndiaye de.
Waaw, Serigne Ndiaye dégg naa ko ci.
Ak Doudou Sané wala Doudou Sané bokkul?
Xaw ma sax, mais bari.
Mais Serigne Ndiaye de, ñooñu nga xam ne ay ponk lañu.
Waaw.
Lii daal yan na ko Yàlla réussir. Képp ku bëgg mu làmb laa wax ma dun bëgg avancement làmb, Nanu jàppale Boissy. Fii kenn mënu fi ñe fii bi Yàlla rek a fi nekk. Banque yi ñuy wax ne banque na ci ginnaaw ñëpp, ñu bari bokk. Banque na seen ginnaaw, xanaa kay Boissy feeñ le. Te it dem banque segg bi ne la segg di dem banque, xaay ñëwagul rek nga bëgg a gën di wax non nanu xaar.
Waaw, tey de baax na tey.
Est-ce que sax du ñoom? Parce que man ni ma déggee mooy ñoom ñoo soxla woon xaalis coûte que coûte pour dem magal bu Boissy bi leen seg, mais bu nu teeyoon Boissy dinañ jox xaalis ñu dem bu retiré. Te man mbër yi, même bu dee 60 mbër, benn mbër, ñaari mbër képp laa dégg ñu gën di wax. Yeneen mbër yi ne teg, parce que xam nañu ñoom li ñu signé. Bëri duñu ay dof, mbër yi duñu ay ngaaka, mbër yi xam nañu li ñu signé, xam nañu waa ji. Bu doon lii ay naxe la wala ay caaxaan, mbër yu bari duñ ci dugg. Kon man gëm naa ne lii projet bu baax la, na ci waa lamb jàpp projet bi sotti. Lamb ji ren dafa war a xom, promoteur yi dafa war a bari, parce que lamb ji madun lu promoteur yi gën a bari, bayre bi gën a yokku, sponsor yi gën a ñëw. Loolu laa wax.
Alaaji Wuli.
Bamba Mbakke.
Waaw.
Bu Boissy arrière, ma def montage financier teg ko.
Looy wax nii?
Waaw.
Nga ne bu Boissy.
Bu lii Boissy def, bëgg a def, gars yi bëgg see tiital, bu arrière, man samay pexe ak samay kii, ma dem wuti xaalis def ko.
Laa ilaha illallah.
Oui, parce que xaalis fi ne, ah, bu dee ba fii gars yi dañuy kii rek, montage financier fi nekk.
Nappe fi rek.
Jàppale say nit, nappe.
Nappe rek.
Fii ma ne Boissy lii mu def, bu ci arrière, man ma jéem koo def, te am naa kilifa yu ma ci mën a jàppale mu réussir. Billaay walay talay.
Alaaji Wuli.
Alaaji Madun.
Waaw, bu ñu jógee nag ci làmb ji, màggal gi jeex na. Nan nga gisee solo ko summi bi, gis ci takkaay yi, gis ci xaalis bi, gis ci lu ne? Est-ce que mébét bi loolu la woon?
Magal gi ma seetaan yépp, dal yi ma seetaan yépp, li ma fa gis mooy puukar rek, berndeek, wane say kër ak
Say or.
Tabax kër woo ay ñu koy filmer. Sëñ Tuubaa wax loolu de, kaay sant le ma Yàlla. Waaw, booy sant yaa kan léegi sant Yàlla daa lekk la ak wane wu. Kaay leen sant le ma Yàlla la wax. Ma dum li nga gis mooy jàng alxuraan.
Waaw, baax na ci.
Li ma seetaan lépp, kër Baay As Ndaw Ndukumaan dong laa gis ñu wati kaamir.
Waaw, borom Ndukumaan transit.
Moom dong laa gis yor yooru magal gi.
Wallaay ndeysaan.
Kaamir yi wàcc fa.
Waaw, gis naa ci ay jukki yu bari sax.
Jukki ya, loolu la sëñ Touba woote woon, mooy ñëw leen sant la ma Yàlla. Mais lii ñuy def ma dun bu doon mooy sant Yàlla na ku ne toog sa kër def ko fa kat, mooy lekk ak naan. Film toom li ma ci gën a naqari, kenn du ko def te Yàlla tax. Ku jëndi xaar film ko wane, ku jëndi nag, waa lii moom ma jàmm la. Boo ne sa tee tax, est-ce que gis nga kër Baye As Ndaw ñuy film ay lekk?
Déedéet.
To bernde ya fa la oppee, lekk ga fa la oppee. Mais li ma ci neex mooy jàng alxuraan gi.
Moom de daa miin alxuraan.
Madun, est-ce que gis nga kër Mbakke Mbakke yi ñu def loolu?
Déedéet.
Du woon ne woog sañse yeeg sama kër geeg sama xar yeeg sama nag beeg, mais loolu, mais lii du mag, xam la tiitaru la. Barke Sëriñ Bamba, am na ñoo xam ne dañuy liggéey ba at jot ñu wanewul lépp. Maa rey xar bu mag, rey naa nag, rey naa lii, loolu baax na. Mais li Sëriñ Touba woote mooy kaay leen sant le ma Yàlla. Waaye ñoom doo fàtte Yàlla sunu borom. Yàlla kay boo koy sant, Mamadou, mooy jàng alxuraan.
Waaw.
Durus. Lekk bon suur, mais lekk boo xam ne da nga koy wane.
Waaw, publicité di baaxul.
Ndekki sirap sama sall bi oor yi, waaw, lii ban tiitar la?
Samay sañ.
Barke tiitar la.
Waaw, loolu.
Wane sa tiitar kay la ñu war a wax. Mais kaa leen sant le ma Yàlla. Ma dun jàng alxuraan la.
Waaw.
Sant Yàlla sunu borom la. Sant Serigne Touba mi nga xam ne moo demoon ca géej ga, Yàlla may kon ndam la.
Te mu baal noonam yi.
Te mu baal noonu noonam yi. D'accord naa, lekk ak naan am na solo, mais wane bi Madun dafa mitiwaay léegi. Maga gi buñ ci jàpp, mais wane bi.
Ak nappante bi.
Nanu xalaat ñi amul waay, Madun.
Wallaay ndeysaan.
Madun, man damay jaay boisson.
Yow gis naa la nga indi Nowa de.
Madun, Damay Madoune.
Am na loo def Touba de.
Sale amoon na fa ma xool. Madoune.
Ma ne. Wuli. Ah, ana jigéen ji yor Nooba.
Madoune, xam nga ku ma xamoon xam nga ma ci original.
Waaw.
Mu doon jus bu mag, si bu neex, si bu am solo.
Bu bàyyi As Ndaw.
Sama bàyyi As Ndaw andi woon ko fii Sénégal, ma ciy liggéey liggéey bu mag ba ñëpp xam ma ci ak Cobra. Waaye léegi comme sama bàyyi As Ndaw dafa bay boisson bi, Madoune, te boisson de dem naa ba Sénégal ñëpp xam ma ci. Ma koy liggéey liggéey boo xam ne kenn mësu ko def, mooy Madoune, da ngay toog Ndakaaru yónnee ma sa xaalis, ma dem Touba livré ko sa kër. Loolu kenn mësu ko def, mooy livré à domicile. Ren nag ma liggéey ci ak jigéen gu baax muy Nogoy.
Nogoy ah.
Lii mooy Nooba, joxal ma du mu ñam.
Ay
Madoune, lii mooy Nooba.
Mais Noba da ngay.
Est-ce que non?
Mais yow Noba da ngay naan di daj.
Est-ce que xam nga ne Nooba?
Waaw.
Nogoy yee ko moom ak boroom këram muy bàcc.
Ah.
Moo tax Ak ba.
noo la.
Nogoy ak bàcc la. Ñoom ñoo créé seen marque bopp, dem Arabie Saoudite bi original bi doon jógee.
Waaw.
Ñu andi noo ak bàcc, muy Nogoy bàcc. Lii mooy Nooba.
Nogoy ngi taal réew mi.
Nogoy Mamadou, man kay maa la mën a waatal. Nooba bii.
Waaw.
Bépp si bu man ci magale laa ko naan, mais mosuma gis ñama set. Barke Serigne Saliou Mbacké.
Da ngay naan di daj.
Loolu nag Madoune, loolu foofu laa bëgg du taxaw. Boisson yu bari, jus yu bari, ndox kese la, mën naa ko waat.
Ak suukar bu ñu xóoyal.
Mais bii da ngay naan di daj ay mango, ay ananas, ay cocktail.
Wuli, maa ngi daj de.
Yaa ngi daj de. Kii mooy Nooba. Magal gi toj naa Touba ci liggéey bu mag, liggéey Sëriñ Touba, waaye gàmmu gi.
Gàmmu gi da nga ko nar a dugg.
Madoune, gàmmu mu ngi ñëw. Képp kuy taalube maam Alaaji Malick Si, képp kuy gàmmu ji, ku bëgg boisson boo xam ne da ngay naan di daj ay mango wala ay ananas, woo ma, ma livré la ko sa bu sa kër. Kii mooy Nooba. Mën naa laa waxtaan Madoune, beneen jus bu du fi jënd bu dul Nooba, ndox kese la.
Nooba de ngi taal réew mi.
Original nii la meloon, mooy da nga doon naan.
Fu mu jëlee lii?
Original da nga doon naan di yëy. Bi original demee, Nooba képp a amaat loolu, mooy naan di yëy, naan di saxame. Nooba képp a ko am. Nogoy mu ngi ko jëlee Arabie Saoudite. Madoune, maa dem ca usine ba.
Yow dem nga ci usine ba yow.
Nooba du ay caaxaan. Nooba boisson bu mag la, te boisson bi Nogoy damaa jox na ma liggéey. Waay waay waay, Nogoy a baax. Gàmmu gi, képp ku gaawul def sa commande, bu jeexee da ngay dem nelaw. Damaa bëgg a teel def samay livraison Tiwaawoon. Kon Nooba boisson bu mag.
Conteneur yi wàcc na fi mu toll.
Conteneur yi wàcc na. Man maa leen mën a waatal, man du ma wax waxantu. Boisson bu ngeen jën, Nooba ko dàq.
Kon diggante Nooba ak Naala lu ci dox?
Am waaye xaalis ci naa la naan sa Nooba, jàmm dong ngay am ak xéwal.
Lii de wul doy na waar.
Ah. Billaahi, Nooba neex na.
Ah.
Cinq parfums la am. Kii cocktail banana la. Fraise banana, fraise.
Fraise.
Bii fraise banana la.
Kii waaw, banaana waaw.
Ak fraise banana.
Waaw.
Am na mango. Am na ananas.
Bii doy na waar. Bii
Am na cocktail. Nooba daal moo lëmbe àddina bi si bu neex daal Nooba la. Léegi wuli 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 Nooba ak naala. Naala Nooba.
Wuli Petit Production moom it dafa taxawal Xaadim Njaay ak Liiru Jaan.
Espagne.
Mbaa nit du fa xam.
Barke Seydina Mohamed. Bëgguma waat, mais Xaadim Njaay bu góorgóorloo tuuti mu mën Liiru Jaan bi ma gis.
Xaadim Njaay.
Bu góorgóorloo. Xaadim Njaay moom waxuma la sax, même bu doon raam bu jàppee Liiru Jaan ko daan. Non, nan fa daan rek ma doon.
Yàlla di.
Liiru sama waaye, mais vraiment Liiru mii dem na màgg de. Barke to barke ñu bari xamuñu ne Liiru Jaan moo mag Xaadim Njaay.
Yow la yoo ni Liiru Jaan moom ak Xaadim.
Ah, xam nga ko woon Liiru Jaan Nanu gën a carte d'identité yi.
Allahu akbar.
Xaadim Njaay de, li ma lay conseil mooy waxuma sax ngay entraîner te dal nga nelaw foo jàpp liiru vraiment nag xëy vraiment lii jar moom fa dëgg ma amatu doole nag.
Parce que bëri nañ fi Linguère liiru daw làmb ji yëpp.
Bëri nañ fi Linguère ak Daara Jolof.
Waaw.
Ku mës a gis victoire liiru jaan, barke Serigne Bamba, may naa la 20 000. Ku ma andil victoire bu liiru jaan daal ci àddina bii, ku ko andi, barke Serigne Saliou Mbacké, may naa la. Kooku moom.
Boo ne liiru jaan mu ne daan.
Kooku sax naa la laa bëgg mu teg ci 1 million naa la.
Looy wax nii?
Naa la laa bëgg mu teg 1 million ci victoire liiru jaan, doo ko gis.
Wax nga dëgg de.
Fukk kan la fi daan su waxee ne na man la daal, parce que man dañ ko jox victoire daan laa wax, wax ma yëkkati loxo daan victoire door mu daanu wala.
Mooy wal bit gàng.
Wal bit gàng, loolu laay laaj. Mais aussi petit aussi.
Waaw.
Man c'est bien. Bawol Bawol la dëkk Ngoy Bambey.
Waaw.
Su ma gisee petit muy liggéey damay kontaan. Ma du nit da ngay gëm sa bopp.
Waaw, jàmbaar la petit.
Jàmbaar la. Lii nii moom tam muy dugg. Nan ko ci jàppale. Parce que Seydina Mohamed dama ci ànd ak fierté ak ci xol bu set ba ma gisee affiche bi dama kontaan. Parce que xale la, mais am na madu nit da ngay am ambition. Nit da ngay xalaat.
Te gëm sa bopp.
Nit da ngay gëm sa bopp to xam ne fii Madun barke Mouhamed Yàlla dong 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 moo fi nekk. Madun yow est-ce que di nga ma gis ci naan kii mooy sama DG yaa yi?
Waaw, non.
Yàlla rek laa gëm. Yàlla buur bi kese laa gëm parce que moom danga ma mën a may. Ku ma mën a xañ na ma xañ. Yàlla kese ma mën a may. Parce que si képp ku may may biraa nga biraa ma boole ak yow. Képp ku may jàppale, Yàlla sunu borom moo ñu boole. Kon nit da ngay gëm Yàlla, gëm sa bopp, yëpp Yàlla jàppale la. Te Yàlla dafa bëgg ku gëm boppam. Youssou Ndour waxoon na ko, nit boo naagoo da nga naan kii su ma bayee damay torox.
Damay torox.
Waaye Yàlla da lay mujj bay la ak moom di la seetaan.
Lay dëgg la.
Youssou Ndour dafa mën a woy. Petit ñu ngi koy encouragé di ko ñaanal mu am ndam le 24 octobre, yal na ci am ndam.
Amiin, amiin.
Yal na ci am ndam. Te Espagne aussi na ñëpp gën jàppale ko. Maa ngi woo sama xay ina Espagne ñëpp, Bilbao ak ñoom jaaxu ak gars yi yëpp, nañ ko jàppale, ñëpp dem seetaan si dag bi parce que loolu aussi am na solo trop.
Alaaji Wuli, xanaa ñu xool nu ñuy tëjee ci naa la wala.
Naa la daal.
Loo bëgg a wax?
Naa la daal di wax ñëpp. Naa la di wax ñëpp ne naa la aussi manul sama sponsor la ci Ama Dia ak Bou Siteu.
Ah.
Waaw.
Ah, loolu am na solo.
Bientôt di nga gis ñu dem seeti Ama Dia ak Bou Siteu yëpp.
Loolu am na solo.
Naa la sponsor la, leader ci Ama Dia ak Bou Siteu.
Ah, affiche bu mag la loolu.
1xBet aussi, Madou, nga baal ma, sponsor la ci Ama Dia Bou Siteu.
Lan?
1xBet.
Décroché nga 1xBet.
Waaw, di gërëm Bintu Rasoul bi nga xam ne moo nekk 1xBet. Xam nga Bou Siteu day ambassadeur 1xBet.
Ah, waaw.
Mouhamed Rasoul Dieng bëgg ko lool.
Waaw si.
Madame Dieng bëgg ko lool.
Macha Allah.
Bou Siteu, gars yi xamuñu ko, mais man xam naa mooy kan. Bou Siteu, Madoune, amul mbër bu ko ëpp fii visibilité, amul mbër bu ko ëpp sponsor.
Jàmbaar.
Waa LONASE aussi, LONASE léegi directeur bi mooy Ndoura Balde. Biig rek maa ngi wootante ak Ousmane Diawo mi nga xam ne léegi mooy directeur des grands projets bu LONASE.
Ah, macha Allah.
Mu ne ma da ngay bind sa lettre, ñëw ñu xool nun la accompagner ci LONASE, daa ci waxtaan ak directeur bi. Doura Balde aussi nekk nit kuy jàppale waa Kolda.
Jàmbaar la.
Maanaam moom dong Doura Balde ci indépendance su Sénégal, depuis l'indépendance moom donga de dem dikkaat, nekkoon LONASE dem dikkaat, moom donga defoon, moom donga mos a def passation de service ki ko remplacé.
Mu ñëw remplacer.
Mu ñëw remplacé waat ko. Kooku Doura Balde kese ko mos a am depuis l'indépendance.
C'est vrai.
Kon kooku liggéey day liggéey liggéey bu mag ci LONASE. Kolda aussi. Kolda fii mu tollu jot na ñu jox ko le maire de Kolda. Te léegi mu ngi bokk ci kiiraay. Madoune, kiiraay dafa baax de.
Looy wax nii?
Barke Sëriñ Bamba, kiiraay baax na. Man de yal na am kiiraay.
Mbaa duggu kiiraay.
Yal naa am kiiraay.
Kiiraay la laa bëgg di. Kiiraay moo baax. Kiiraay. Ku amul kiiraay foo jëm? Ma dul yan na ma yaramay kiiraay. Kuy ñaan ñaanal kiiraay.
Waaw, kiiraay.
Kon Doura Baldé mi waa Kolda la bëgg a kiir, la bëgg a yiir. Doura Baldé waa Kolda la bëgg a yiir. Kon nañ ko jox mais bi mu ñu am kiiraay. Ku ñu ko jox ku dul Doura Baldé du am kiiraay. Te kiiraay mooy lépp. Ma dul kiiraay bi, est-ce que man duma dem kiiraay? Kiiraay baax la, kiiraay dafa baax de. Parce que say Bamba.
Kiiraay ak yiir.
Te man président Diomaye, billaahi wallaahi, ku man neex la. Man nag loolu Yàllaa ko def, parce que man dama doomu séeréer ma doon.
O kiino pog.
Su ma déggee muy wax làkk bi, di wax baat bi séeréer.
Suñu làkk.
Bu ma déggee président Diomaye di wax olof, mais buy wax olof nga xam ne kii séeréer la, ma doon damay kontaan. Barke Seydina Mohamed, président Diomaye dama ko bëgg, mais it contre Sonko, parce que Ousmane Sonko am na ay xaritam yu ko xam bu baax, yoo xam ne jot ma koy wax, ñu ma xam ñu ko xam. Mais président Diomaye moom, Mamadou, daf maa neex de. Kiiraay neex na ma de, ma doon.
Ah.
Est-ce que du ma def kiiraay wuli kiiraay?
Maa du bleu blanc bi nga gis ci naala bi nga gis.
Oui, Diomaye nag xam na affaire bi. Kiiraay ngi nii, bleu blanc, xam naa ne Mamadou xiiwal la. Moo tax naa la bii, naa la bii, naa la bii di waxaat moodu moodu yi, diaspora bi. Ay waay, bu leen kenn naxati. Concurrent ba mu ñëwee la gaay tiit de, ñoo fi nekkoon di lëmbe xam yeneen transfert yooyu nga xam ne du dara. Waaye naa la bii, naa la bii, bleu blanc bii, 20% yii ci dollar. Waay waay waay, ngir Yàlla, ngir Yàlla, États-Unis d'Amérique, ngir Yàlla, yéen ñépp.
Angleterre ak fépp.
Angleterre, Canada.
Waaw.
Def leen naa la seen téléphone yii di ci am. Waaye man dey waa Réfane, barke sëñ Bamba Mbakke, ñoo ma ne moo gën a yomb.
Code promo bii nga yor léegi.
Wulli 221 mooy sama code promo. Wulli 221 comme mooy Wulli Sénégal. Wulli 221 mooy sama code promo. Kon waa Angleterre, États-Unis, Canada, sama xarit ya fa nekk, sama supporter ya fa nekk, sama mbokk ya fa nekk, téléchargé leen. Loolu dafa yomb di ma dun. iPhone baa ngi dugal Play Store, téléchargé, xool naa laa ngi nii. Man am naa ko fii Sénégal, am naa ko. Dafa yomb di.
Waaw, mu nga ne.
Loxo baa ngi nii. Nii ngay def am ko, booy amaay ci xaalis am waaye ko ñu jot ko ci Wave wala Orange Money.
Gis ngeen bu naa la baa ngi nii.
Am na nala.
Mu ngi noonu.
Lii mooy nala di. Loxo bu set da, loxo bu baax la. Wuuti leen ko, def leen ni man. Képp ku ne États-Unis, Canada, Angleterre, dugal Play Store, téléchargé naa la, NALA, dafa yomb naa la. Booy am waaye itam def ci am waaye ko waaye neexul.
Jeex na.
Naa la.
Jërëjëf Wuli.
Naa la, naa la.
Yónnee xaalis tey la gën a yomb, gën a gaaw, foo mënti nekk ci Europe wala ci biir États-Unis wala sax ci Royaume-Uni. Nala mooy application bi gën a yomb pour yónnee wala jot xaalis. Moo to send money for your friends and families or business, Nala is the best. Gaaw na, fiable na, am na sécurité te ñépp mën nañu ko am. Da nga ciy dund expérience bu unique. Nga dëkk à l'étranger, pour yónnee xaalis doo am benn complication. Nala ngay jël, def quelques clics rek, yëf yi mat sëkk, sa njaboot jot xaalis wala sax sa business, lépp jaar ci yoon. Téléchargé leen gaaw application Nala nu mu gën a gaawee ci App Store wala Play Store. Nala dara gënu ko wóor, 100% rapide, 100% fiable. Bu leen seet feneen, nu mu gën a gaawee, gën a simple, fii la ci Nala. Cliquer rek, yónnee xaalis, mu leer nañ. Nala for send money and what else?